Yaasin yaay seen geer yonnen man du Abdalaay l'islam bàkku naa. Man du Lamin.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wa salaam ala asrafil mursalin seydina mawlana wa nabiyana Muhammad rasulillahi ibni Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant di amaan mbégte di dellu si waat seen émission Seral sa xol ci nabi, parce que ne cee ànd ak ñi nga xam ne ñooy soppey Seydina Mohamed di ko seetaan saa su nekk. Di wax rek nit ñi ñu ngi leen di nuyu ñoom it ñi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi saa su ne, di leen ziar ci sa émission Seral sa xol ci nabi. Gannaaw bi ma santee Yàlla nag, maa ngi ñëw tey ànd ak yéen ci way bi may bëgg a maye. Maa ngi ciy may ñi nga xam ne ñooy famille Sambène fee ca Ngor, ku ci mel ni Ngisali Sàmb, maa ngi ko ci nuyu di ko ziar, borom Màkka min Màkka min Medina. Ngisali, maa ngi lay nuyu, bàjjeni Ngisali mu ndaw, di la ziar, waaye di ziar sunu papa Babou Samb, duñ ko fàtte, di ziar ki nga xam ne mooy sunu yaay Nafi, ñu ngi koy ziar, di ziar Ngom, di ziar ñëpp, Malick, bàyyi ñu kenn. Bii ñuy teg nag, maa ngi koy may waa famille Sambène foofu ca Ngor, di wax rek ñu seetaan ko ki nga xam ne moo di Mouhamed Alla Diop. Àndandoo ak yéen rek ñu seetaandoo ko, ñu dellu sewaat incha allahu rabbi, may ñeneen ak ñeneen ci li nga xam ne moo di Seral sa xol ci nabi.
Way la mooy sama liggéey, yow yaay ki mën a fay, yaay ki gën a gën. Mustafa raw nga ñeele, Mustafa raw na ñee, yaay ki gën a gën. La ilaha illallah. Mustafa raw nga ñeele, Mustafa raw nga ñee, yaay ki gën a gën. Ana soppa Yonent bi. Way la mooy sama liggéey, yow yaay ki mën a fay, yaay ki gën a gën. Yonent bi. Ay waay, Madina la bëgg a ne, ziyaar la moo dàqule, yaay ki gën a gën. La ilaha illallah. Man Muhammad Alla Diop, nu ma mel yow la soob, yaay ki gën a gën. La ilaha illallah. Ana be wuyo, ana be wuyo, yaay ki gën a gën. La ilaha illallah. Njol Makka, la ilaha, la ilaha, Muhammadu Rasulullah, maa la wóolu. La ilaha illallah. Madina la ziyaar la moo dàq la, yaay ki gën a gën. La ilaha illallah. Allah, la ilaha, la ilaha, Muhammadu Rasulullah, maa la wóolu. La ilaha illallah. Billahi wallahi tallahi, jàpp ci nabi gën a wóor, mooy ki gën a gën. La ilaha illallah. Yaa ko jomma ñaaw. Eh, ndeysaan. Muhammadu Lamin way na ak wadaana Mustafa yaay géere, yaa ko doy géere, yaa ko jomma ñaaw. Wa walil Wa ruhu yaatu rabbul sama yaa ko jox ba ñaaw. Ya Rasulul Amina Sayyidul Awwalin Mustafa, yow rek a jara joobe sama turandoo yaa ko jox ba ñaaw. Man Muhammad Alla Diop sama rek laa war a way kon te ma juug jugal ko Seex Alla Diop yaa ko diine jee. Muhammad yow la baay booy Seex Alla Diop yaa ñu sagal baay.
Macha Allah, kenn du Seydina Mohamed, sangu sang Ibn Abdullah. Mohamed Alla Diop di doom ci ki nga xam ne moo di Alla Diop, baayam daan tagg Seydina Mohamed muy neex lool. Moom bu deful lii rek day wàcc àndam. Ndeysaan, mu ngi naan nu ñu koy waxatee, mu ngi dégg, ñu ngi koy dégg mu naan moom rek la ñu gëm ndax mooy soppee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du moom, bàyyi Fatimata Bintu, bàyyi Roxoya, bàyyi Umu Kalsom, bàyyi Xaasim sallallahu alayhi wa sallam, njool Màkk, njool Medina, njool fépp. Buñ koy wax ñun duñ ci doyal ndax sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom Seydina Mohamed. Bii di ñëw nag, macha Allah, maa ngi koy may ki ñuy wax Nabi Dieng foofu ca Thiès. Nabi Mohamed, yow tamit maa ngi lay may bii ñuy teg, yaa sa rakk ak say rakk ak sa famille Jengeen yëpp, di ci faat jiital sunu papa Abdourahmane Dieng ak soxnam Ami Kolle, di ko may famille Jengeen yëpp. Waaye El Hadj, duñ la fàtte, Xadisa sama séeri yaay Moustapha, barki démb loon tudd tudd bu neex, waaye gis nga tagg Seydina Mohamed lañ fa def, ànd ci kii di Moulay Idriss. Waaye bii may tegaat nag, maa ngi koy may ñooñu di famille Njengeen, waaye di ci jiital suñu xarit ba, suñu soppe ba Mohamed Dieng, ñu koy wax Nabi. Ñu ci seetaandoog yéen ki nga xam ne moo di Sadibou Samb, mu tagg ci Seydina Mohamed lu rafet, macha Allah.
Ku sopp Seydina Muhammad defal ni say baaraam. Wala jinaanun wala naarun Seydina Muhammad, wala samaa'un wala ardin min alxikami Seydina Muhammad, walaysa samsun badat walam yakun xamarun walam takun jinnatun wal sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, xayal alamin. Sang ba ca Madina, Muhammadun Ahmadun Xaamidun Mahmudun Mustafa. Waaye ana soppi Seydina Muhammad?
Salfaañe sa xol li gën a wóor ba gën a dee gën a wóor. Ndeysaan. Bu nit ñi dem ay hôtel, ñun ñuy noos ci Mustafa. Suñu noosukaay mooy Rasulullah. Laa ilaaha illallaah. Yow Mustafa, nee woon naa la yow laa bëgg, bëgg laa, sopp laa. Nabi, ba mu jaral ma fanaane di la way. Lii gën a wóor. Laa ilaaha illallaah.
Macha Allah, macha Allah, santaat Yàlla, julli ci sangu sang. Nee nañ bu ñuy tagg Seydina Mohamed, ku ci saraxole wala nga def ci jaayu ci rek, nee nañ sa yaram araamal na safara. Kon sangu sang yi kenn du moom. Foofu laay ñëwee rek di mayewaat bi nga xam ne moom laay waaj a tegaat, di dem ba Mbodjeen, fekk fa ki nga xam ne moo di Mohamed Mbodj, sunu xarit, sunu soppe, di ko ko may. Waaye du ñu fàtte sunu papa Fallou Mbodj, di ko ko may moom tamit, di ko may sunu yaay Ndiaye Diouf, di ko may maa asu sama séeri, sama turandoo, di ko ko may, di ko may ñëpp, famille Mbodjeen, Aïssatou Mbodj, ñoom ñëpp, Rama séeri Mohamed, maa ngi ko koy may. Sikkar bi ñuy tegaat, ñu ciy tagg Seydina Mohamed, may naa ko famille Mbodjeen. Damay bàyyi rek mbokk yi ñu seetaandoo ko ak yéen, ñu dellu sewaat.
Nee naa moom tagg ko dafa neex, ndax dafa jara tagg, ndax dafa neex a way, sallallahu alayhi wa sallam. Njool Màkk, njool Medina, njool tout, njool fépp, comme ni ko Moulay Idriss sama sëriñ ba di waxee. Foofu laay jógee rek di mayewaat bi nga xam ne moom laay tegaat, di ci teg, di ci may ki nga xam ne moo di sama xarit, sama soppe Fat Bintu Ngom, duma ko fàtte, waaye famille Ngomeen bi yëpp, Asu Njaay Ngom, ah mami Aram borom anniversaire bi, maa ngi koy may toute la famille Ngomeen, di ci ziar ñëpp, sama sang yooyu maa ngi leen koy may, ñu bàyyi rek ñu seetaandoo ko yéen mbokku téléspectateur di ñëwaat.
Ku sopp Yonent bi wax leen. Jant bi def leen ni loxo amma Abu Lahab tabban ajab li tabbat yada ma zala ma zala amma Abu Lahab tabbat wax leen tabbat yada ku sopp Sëriñ Babacar Sy loxo ca kaw. Ma Abu Lahab tabbat ajab li tabbat yada ma zala ma zala amma Abu Lahab tabbat أجاب تبت يدا نزلت ما زالت خديجة وعلي وابن حارثة ومن بدعوته عثمان. خديجة وعلي وابن حارثة مودا ومن بدعوته كفارك ينن بيبي كن خديجة وعلي وابن حارثة مودا ومن بدعوته عثمان. خديجة وعلي وابن حارثة مودا ومن بدعوته كسب ينن بيبي مودا ثم ابن عوف وسعد زبير وطلعة كعثمان في الإسلام. ثم ابن عوف وسعد وزبير وطلعة كعثمان جرى سيد الحاج مالك. ثم ابن عوف وسعد وزبير وطلعة كعثمان في الإسلام. ثم ابن عوف وسعد وزبير وطلعة كعثمان في الإسلام. ويدخل النيل وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار جرى إلى الكرم. وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباح إلى يدخل النيل وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار جرى إلى وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباح إلى الكرم. وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباح إلى الكرم. وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار وبنبي أسلم الفور بيت الله الخروج لنحو المسجد الحرام. وبنبي أسلم الفور بيت الله الخروج لنحو لا مالك جنب برينا
لا
سيد الحاج مالك ما نغمنا. سيد الحاج مالك
لا
سيد الحاج مالك جنب برينا.
أسلم الفاروق.
Macha Allah, mu ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy seetaan ndoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy bëggee, di ko di bëgg ñiy bëggee Seydina Mohamed yépp. Bii ñuy teg ñoom laa koy mayaat, waaye rawat na ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi. Duma leen fàtte, ndax saa su ne ñoom ñu ñuy seetaan di apprécier, di wax rek ne saa su ne nii lañ koy defee ci émission bi nga xam ne moo di Seral sa xol ci Nabi. Fii laay tàggatoo ak yéen, waaye di leen tegal ki nga xam ne moo di Moustapha Mbaye mu taggoon Seydina Mohamed lu neex. Waaye duma ci fàtte ki nga xam ne moo di Ndey Daat ak rakkam ji nga xam ne mooy Aysata Daat. Maa ngi leen koy mayaale, ndax ñoom defe naa goro lañ ci ki nga xam ne moo di Moustapha Mbaye. Di leen ci ziyaar ñoom tamit bu baax, toute la famille Daat ñëpp maa ngi leen koy may. Ñu tëjee mbokk yi, ma ñu tàggatoo ak yéen, di joxe dig daje seen beneen émission Seral sa xol ci Nabi. Bëggee naa ñëpp, ziyaar leen, di jaajëfal ñëpp.
Yonent Yàlla Muhammad daa baay jooja waay, yonent Yàlla Muhammad bi kaluusu wa tasmoo bi aliya ay waay wa bada wa waay aliya bilay jëmm jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah da tabaxa wooy maa gën ngir Muhammadu Rasulullah ay Muhammadu Rasulullah na ñëpp def ni ñu màggal Muhammadu Rasulullah da tabaxa wooy yonent Yàlla Muhammad da tabaxa jooja waay yonent Yàlla Muhammad bi kaluusu wa tasmoo bi aliyaaw wa bada wa waay aliyaaw bilay jëmm jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah tar bi ci Yusufaay tar bi ci Yusufa neex baat gi ci Daawuda nguuru Suleymaan nga yow dong Muhammadu Rasulullah yaa ko dénkaane xanaa yogoone yone bu ne balaa ñëw day déclaré sa ñëw ndekete ndaanaani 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 yow dong yaa leen may lu ñuy daan bilay ndaanaan boobe moom mooy Muhammadu Rasulullah tatabaha wooy ana ñu sopp yoon ca la Muhammad tatabaha maa gën giir tatabaha yoon ca la Muhammad di galuusu wa tasmoo bi aliyaaw wa badawa wa wooy aliyaaw wa badawa wooy sama giir gën ci giir lil wujudi min karimun min karimin abawooy kurama bilay jëmm juuje moom mooy Muhammadu Rasulullah ndax sabul yon ca la Muhammad tasabul hulaa bil hulaaw xalladat ak mu jëw ma jëw saw bilay jëmm juuje moom mooy Muhammadu Rasulullah waa mu way yoneen ka shamsu min kamdiyun asfarat anu laylatul xaraar na ñëpp jóg taxaw màggal Yonent bi. Laylatul mawlidi lazi na ñëpp jóg màggal Yonent Muhammad. Laylatul mawlidi lazi maa gën giir kaana li diini sururun bil yawmi iwaay wa siyaaw waa tawaalate busal hawa dara hulidal musawa bilay jëmm jooje
Si woo xat ja min alami wooy Muhammadu Rasulullah yee Muhammadu Rasulullah yee Muhammadu.